Asalaamaaleykum mbokki internet, ñoo ngi leen di nuyu ci seen émission, di dalal tey ku am solo muy Serigne Mbacke Ndiaye. Serigne Mbacke Ndiaye bu Serigne Fallou fii ci Touba Ndamatou, di fajkatu cosaan. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dellu si xuus ak yéen ci waxtaan wi. Sëñ Mbacke, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu partout dans le monde. Fu jullit nekk mbaa taalibe Sëriñ Tuubaa, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mouhamadou Cheikh Ahmadul Basir, suñu borom gën ko fay yàggal te wéral ko.
Amiin.
Yéeneem Sëriñ Tuubaa yëpp yàlla na ko àggale, ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem Cheikh yi Sëriñ Tuubaa ñi fi nekk ñëpp, suñu borom wéral leen, eggale seen liggéey ni ñu ko bëggee tan ànd ko ak ñoom. Di ñaanal sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira, Serigne Dawda Ndiaye moom Cheikh Babacar Thiargane mi ko fi nekkal, suñu borom wéral ko, kàttan, guddal aw fanam, bàyyi ko seen kanam. Li mu bëgg ci ñun mu am ko, li ñu yéene ci moom ñu defal ko ko, barke Serigne Touba xasaayid yi. Jërëjëf.
Amin. Kon mbokki internet xibaar 24, ñu ngi dalal tey sëñ Mbacke Ndiaye. Ginnaaw ba mu nuyoo ba pare, di fajkatu cosaan, ñu xuus ak moom ci biir waxtaan wi ci li nga xam ne moom lay faj. Sëñ Mbacke, wàllum fajum cosaan, ci ban anam ngay faje ak lan ngay faj?
Waaw, ci wàllum cosaan de weesuwul ñaar rek, muy hémorroïde ak kàttan. Ñaar yooyu rek daal laa jàpp ci li ñuy faj ci doomu aadama ci jàngoro yi xew léegi. Jëluma beneen engagement ci leneen lu dul ci doomu aadama, lu dul hémorroïde ak kàttan daal. Waaw, néew kàttan.
Sëñ Mbacke, kon hémorroïde ak néew kàttan ngay faj. Hémorroïde moom, sëñ Mbacke, ci naka nga koy faje? Ci ay sunguf nga koy faje, ci ay reen nga koy faje? Ndax danga koo jàng, ndax danga koo donn?
Waa, hémorroïde dondu ma ko fenn, du ci ndey du ci bàyyi. Waaye jàng nag mën na lu ne. Ndax koo fi dégg tey ñu baree baree day lijaas bu mën a am bu ne rek ci àdduna, jàng ko may ñu ci bari ci àdduna. Kon lii doonu ma ko ci ndey, doonu ma ko ci bàyyi, jàng daal moo ma ko may. Ak ndimbalul Yàlla nag ak Serigne Touba. Ak sama bëgg nag mu jaral ma nag ma dugg àll bi rek ba sunu borom tey dimbali ma. Ndax mën naa dugg àll bi te du ma am li ma bëgg. Waaye nag Serigne Touba baaxee na ma ma dugg ci àll bi ba am ko, mu jaral ma, mu dimbali ma ci, ma saytu ko nag ba am ci ay preuve yu leer a leer, door ko mën a tasaare nii partout dans le monde.
Loolu leer na. Mu mel ni Serigne Mbacke, bëggoon nañ nga gën ñoo leeral ci hémorroïde, naka nga koy faje ci ki nga xam ne mooy ñëw di sàkku ci yow nga faj ko, ndax bu ñëwee lan lay indaale ci wàllum koppar gi ak traitement yi nan lay demee?
Xam nga hémorroïde man du ma jox naa la maqal, du sunguf du reen. Ñi koy def nag ñoom la concerné, parce que ñoom ñoo xam li tax ñu di ko def. Xam ne ñàkkul luñ ci gis, mais man ni ma koy defee laa wax, nekkul sunguf, nekkul reen. Lu ma lay jox la nga di ko naan, maa koy toggal sama bopp. Muy ñetti butéel yi mooy traitement yi. Première butéel bi moom ngay jël kaas suba, kaas ngoon. Bu jeexee nga ñëw jël beneen butéel, kaas suba, kaas ngoon. Troisième bi mooy finition bi daal. Moom mooy confirmer lépp. Bu fekk nag dafa yàgg ci yow dëgg dëgg dëgg, trois butéel yi am na nu muy yàgg ci yow ba dugg sa deret, ba topp si sidit ba dugg sa deret, trois butéel rek du la arrangé. Waaye booba fay bi yëpp moom rek moom benn la.
Benn la.
Benn fay bi benn la, lu mu bari bari fay bi benn la. Boo ñëwee jël butéel 5000 la, deuxième butéel 5000 la, muy 10 000. Boo ñëwee di jël si troisième butéel bi nga joxe 10 000, muy 20 000. Waaye bu fekkee ne dafa yàgg sa deret ba yàgg sa yaram yenn yàgg yi, du tee butéel lu mu mën di bari it, lu mu mën di bari it, loolu 20 000 yi rek lay doon.
20 000 yi rek lay doon.
Waaw.
Kon dañuy faral di dégg ñu ne hémorroïde dafa am ñaari façon. Ndax yow benn bi rek ngay faj, comme hémorroïde bi ñu naan dafa nekk ci biir ak bi nga xam ne dafa génn, ndax benn bi ngay faj wala ñaar yépp ngay faj?
Waa, xam nga hémorroïde ñaari façon la. Dafa am bu génn, am bu ne ci biir nëbb. Bi génn mën naa faat doomu aadama ji sax. Bi nekk ci biir mën na laa tee mën a sëy ni nga ko bëggee, mën naa tee jigéen am doom. Bu ko defee ñu naan rab la wala dañ ko liggéey, te fekk na booba hémorroïde bi moo nekk ci biir, génnul. Bi génn it mën na laa yàq lu bari daal sëg dund daal. Doo mën a toog tranquille, en plus foo toog sa yére mën nay tax deret wala ak yeneen ak yeneen daal. Xam nga doomu aadama bu amul lu du toog, bu demee ba mu toog ak taxaw la man.
Metti na.
Bu demee ba mënta toog rek metti na. Te loolu bu yàggee am na nu muy di façon picc boo xam sax mën na laa faat. Ndax daf lay jeexal tàkk tàkk tàkk, ngay gën di jeex, di gën di muus. Xam nga yooyu nag, bu fekkee nag da ngaa ñëw fekk da nga yore bu génn bi, ah, dan lay am loolu lay jox ba pare nga di ko ci tay.
Nga di ko ci
Doo ko ci tey ñaari yoon ak ñett mukk te dañut ci yow. Bu fekkee nag moom da nga ñëw yor bu nëbbu bi te mu nekk ci biir, Ñu jox la première butéel, da nga gis mu songale noo xam ne nii da ngay dana métti trop nag, mais fekk booba affaire bi mooy génn.
Mooy génn.
Bu génnee nga tey ko ci mu deñ.
Mu deñ. Waaw, léegi ñi nga xamante ni ñoo ko am tamit tey soxlawoo maanaam faj mi dëgg-dëgg, da nga ciy gis koo xam ne danaan daf di nattable ndax da koo yor wala yoru ko. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ko jàng ba xam ko, bëggoon nañ tamit ngeen lii leeral ñu signe hémorroïde, naka la ko nit ki génn yëgee ak naka la dikkee ci moom ba mu xam ne donte génnul mu gis ko, moom dafa amee hémorroïde.
Waaw, am na trois parties, parce que am na ñoo xam ne ni seen dañuy am ballonnement, seen biir bi day gur fu mu mën a toog, xam nga.
Di jooy.
Di jooy. En général ñoom am na ñoo xam ne dañuy seere, mën na toog une semaine duñ dem wanag. Xam nga loolu bokk na ci hémorroïde. Yaa ngi dégg baax li ma wax?
Maa ngi dégg.
Am na ñoo xam ni fi ñu war a demee wanag day xasan tout le temps. Boobu mi ngi ci yoon bi di ñëw.
Mi ngi ci yoon bi.
Waaw, mi ngi ci yoon bi di ñëw. Am na ñoo xam ne daf lay jeexal nag, nga xam ne yow mii comme que yaa ngi lekk li nga war a lekk, di naan li nga war a naan, di continuer di jeex nii, xam nga ne am na lu ne ci yow, paa ngay dem hôpital. Te hémorroïde góor da koy am, jigéen da koy am.
Jigéen da koy am.
Waaw. Fi ne bari na ñoo xam ne mënuñoo am doom, ñu naan doon leen liggéey wala rab la wala déedéet, te fekk hémorroïde la.
Waaw. Sëñ Mbacke, bëggoon nañoo xam tamit ndax sëñ Mbacke moom li nga xamante ni moom la jàng ci hémorroïde ak néew kàttan, ci biir réew mi la ko jànge wala day génn gëstu ji pour jànge ko foofu? Ndax ay garabam daal fan lay jógee?
Waaw, ay garab yi mu lu mu bari bari génn biir Sénégal.
Génnu Sénégal.
Man naa sori ci biir Sénégal nag, parce que man du ma toog tey, lu baax daf maa ñor.
Dëgg la.
Trop. Lu baax jaral na ma lu ne ci àdduna, jaral na ma yendu àll.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.